Asalaamaaleykum mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq ba léegi, ñu ngi fii ci diwaanu Tivaouane ci aspect gàmmu gi ba léegi, malgré que ren gàmmu amul Tivaouane, mais du ñàkk ñu ñëw seet si ñenn ci ñi nga xamante ni bu gàmmu amoon jamono ji dina leen fekk ci ay activité ñuy dem ak dikk, bëri gan ba dee. Gannaaw ba ñu génnee ca course ba, jóge zawiya ba, dañuy ñëw seet si ñi nga xamante ni ay leader politique lañu, ku ci mel ni ki ñu toogal di Matar Diouf, responsable politique APR à Tivaouane. Moom nag mu wax ñu atum ren naka la dundee gàmmu gi, mawlud bi fii ci diwaanu Tivaouane par rapport ak at yi nga xamante ni ñoom ñoo weesu 1902 ba léegi. Pour la première fois ñu ne gàmmu amul Tivaouane, loolu naka lañ ko dundee ak guddi gi tey naka lañ ko fas yéene defee? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi nuyu waa Thiès 24, di nuyu mbokk internet yi, di ziar ci bis bu tedd bi ñu nekk ak weer bu tedd bi ñuy fas yéene di màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ziar le xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp ak ay njabootam, ay doomam, di ziar bépp xalif généraux bu nekk Sénégal, moo xam nga nekk Touba, moo xam nga nekk Ndiassane, Thiénaba, Kaolack, Medina Baye, fépp fu xalif généraux nekk rek ñu ngi lay ziar Yoff, di la jox sa màggaay ci bis bu tedd bi.
Mawlud 2020 sans Tivaouane, naka ngeen ko dunde?
Waaw, xaw na metti, mais dañuy sant Yàlla parce que ba nu juddoo ba tey ñu ngi soog a manqué gàmmu. Donc duñ ni sax ñu ngi manqué gàmmu ndax fekkee nañ ko, mais gàmmu mi ngi soog a bañ a am Tivaouane. Donc li ñuy sant Yàlla nag mooy que dafa am loo xam ne dafa xew ci Sénégal, muy mbas. Mbas mi fi am nag, ku ne xam na responsabilité yi bi nga xamante ne que moom la fi suñu kilifa jël di Serigne Babacar Sy Mansour, jël ci ay responsabilités yu am solo yoo xamante ni que depuis mbir mi am mu tëj jumaa Tivaouane yi, am ci yoo xamante ni que moom daf ko jël. Donc ba tey gàmmu am, moom it pour aar njabootam, ah ñëpp xam na ne que mbas mi donte ne mi ngi wàññiku, mais jugagu fi, mi ngi fii ci dëkk bi ba léegi. Mu taxaw nag ni at mi na ku nekk gàmmoo sa kër. Heure bi daan na fekk fii fees dell, macha Allah, suñuy xarit ñëw, suñuy wëlëree, suñuy mbokk ñëpp ñëw. Mais tey gàmmu gi dañ ko gàmmu ci sunu kër en famille. Donc sunu famille bi nekk Dakar, waa kër ga Dakar, ñoom ñoo ñëw fekk si waa Tivaouane, ñu ñëw ñu def ko en famille, fas yéene ko màggal, def ko lépp ci ndigal nag, waaw, teg lépp ci kilifteef, parce que ñun lu ñu am rek kilifa moo nu ko gënal. Kilifa gi ni mu ko bëggee rek noonu lañ ko koy defalee, incha Allahu rabbi, te noonu lañ ko defee. Fu waay nekk rek mën na ko fa defee ci kattanu Yàlla.
Ni ko kilifa gi bëggee noonu la ko ñëpp di defee, mais ñàkkul am na ñoo xamante ni ñëw nañu ci diwaanu Tivaouane ngir màggal si ko. Ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, ñi ñëw Tivaouane am na ñoo xam ni seen benn peru salaatu bu nu mën a def ci àdduna, ñoom dañuy préférer def see ko Tivaouane. Moo tax ñooñu ñëw def see ko Tivaouane. Donc mais li am solo rek mooy que lépp ñu xam ni rek dafa am loo am ci àdduna ak ci jamono. Donc ñu mën a maytu lu ñu mën, respecter mesures yi. Donc loolu ayul. Bon, man ku ci nekk ni nga ko sentiré. Am na ñoo xam ne sentir nañu que ni ñoom façon bi lañ ko bëgg a gàmmoo, xëy na ñoom principe boobu la ñu am. Mais man principe bi ma am mooy que li nga xamante ni que moom la Serigne Babacar Sy Mansour wax, te muy suñu kilifa. Man njabootu Serigne Abdoul Aziz Al Amin laa, ndax mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, mooy suma lépp. Bi mu fi jógee, Serigne Babacar Sy Mansour moo toog. Lu ko jiitu seen yeneen i kili mag ñoo toogoon. Donc man ci loolu lay wéy. Donc moo tax ma defee ko nii en famille. Keneen nag lu mu def aussi, respecté naa choix am. Waaw, respecté naa choix am parce que man respecté naa choix ñëpp aussi. Mais man lii mooy sama choix, lii lay wékk ci sama kilifte, li mu bëgg ma defal ko ko, ma def ko ci. Waaw, nañ def lépp rek ci dans les règles de l'art et puis ñëpp def ko ci jàmm ak salaam. Voilà, loolu moo ci am solo.
Gannaaw Ba ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy Mawlud, moo tax moom responsable politique la, du ñu ñàkk ñu ñambaas ci li nga xamante ni moom mooy aspect politique. Démb président de la République mu ngi waajal li nga xamante ni moom mooy remaniement, ba tax na am na ñoo xamante ni wàcc nañu niki démb. Ñu bëggoon ko ci laaj xalaatam rek ak fan lay xaar gouvernement bu bees bi di waaj a ñëw.
Waaw, bon, loolu moom bett na bettewul, parce que rumeur bi doon na daw temps yëpp. Donc xëy na xaaruñu ko woon nag ci moment Mawlud bi quoi. Mais bon, président nag moom mooy njiitu réew bi, moom gouvernement am, moom moo xam li ko soob, moom moo xam li mu bëgg. Xëy na démb la jël décision def li mu bëgg def. Donc loolu dañ ciy ànd ak moom. Donc ñu ngi xaar nag gouvernement bu compétent comme moom ni mu ko bëggee, parce que moom bi muy soog a toog daf ni woon fast track. Donc nanu tekk lu kii, xëy na am na duñ ni lépp baax na. Donc xëy na am na leneen loo xam ne bëgg na ko ci yokk, moo tax mu bëgg a def des changements. Donc dañ ciy ànd ak moom et puis ñu gëm Yàlla rek, xam ni que tey lu Yàlla def noonu la, lu Yàlla def noonu la, parce que nit aussi duñ la dénkee mbir nga doxal ca. Ki la dénkee xëy na li nga ko defal baax na, mais xëy na yaakaar na ni am na leneen lu ko gën a baax. Donc kon du ko jëlee jox ko keneen ci lu ko gën a pour am lu ko gën a baax, nangul ko ko rek, parce que ndénkaane moom wóolu la rek quoi. Aussi tamit Olof dañuy dénk ka nga wóolu. Donc wóolu diwu leen, parce que ku la dénk pendant depuis les élections passées ba tey, donc wóolu na la. Am na ñoo xam ne que depuis des années aussi mi ngi leen dénk, kon wóolu na leen. Donc gis naa ni nag, mais changement mënul ñàkk, waaye changement mënul ñàkk, parce que fi réew mi toll, président am na décision yoo xam ni moom moo ko jëlal boppam nag en main, parce que chaque jour yaa ngi dégg nit ñi di wax naan am na manquement, lii manqué na, lii laa. Donc c'est normal, moom aussi nit la, c'est le plus bon, il est le plus renseigné du Sénégal. Lu xew ci Sénégal xam na ko, xam na am na ñoo xam ni am na ay manquement ci ñoom. Xëy na am na occasion pour mu régler loolu, mu rectifier loolu, da koy def. Bon, ñu ngi ciy ànd ak moom. Ñun daal mooy sunu président, lu mu décider daal ànd nañ si ak moom. Ku mu fi teg, incha Allahu rabbi, daañu ànd ak moom liggéey.
Yaa ko wax léegi, coow li bëri woon na. Est-ce que du loolu moo tax li nga xamante ni moom mooy remaniement bi am daar daar? Ndax depuis ba mbas mi teroo ba léegi, coow li bëri na fi ci mbiru Diouf Sarr, coow bëri na fi ci li mbiru ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mënuñu leen a lim. Yow en tant que sa xam-xam màcc ci politique nga nekk ci, est-ce que du loolu moo waral li nga xamante ni moom mooy changement bi ci daar daar?
Non, man je ne pense pas, parce que Diouf Sarr, wax dëgg Yàlla, donc géré na mbas bi, parce que tey doo xoolee Sénégal rang bi mu toll ci mbas bi ak liggéey bu am solo bi ci Diouf Sarr liggéey ak équipe am ak ñi nga xamante ne que ñoom ñooy, bon, muy Mansour Faye di yeneen, même le président de la République. Vraiment mbas bi, sénégalais yi sax laay wax en personne, ku nekk bay na ci sa waar. Yaakaaruma que ni c'est un problème de Diouf Sarr ou de Mansour Faye wala dara, parce que xam nga liggéey aussi dafa nekk loo xamante ni que liggéey dafa nekk loo xam ni équipe la bu doon liggéey. Donc c'est un gouvernement, c'est normal mu xool dem ba ci biir. Mën na am sax, bon, am na ñenn ñu am ay part de responsabilité ñoo xamante ni que peut-être duñ leen tudd wala dara. C'est ça quoi. Man je ne vois pas que ni le problème c'est Diouf Sarr ou Mansour Faye ou keneen ak keneen ak keneen. Sénégal nag, ce qui est malheureux mooy que s'il y a un problème, ñëpp la ñuy citer quoi. Donc xam nga dafa am ñu tooñ comme li Mansour Faye wax benn jour rek quoi, ni est-ce que nekk goro président tooñ la? Donc du tooñ, parce que moo jiitu que président di nekk président. Waaye nee na nekk na gorom pendant 30 ans. Kon tey du Yàlla dogalee mu nekk président, ñu nommé ko ministre aussi, nañ xam ne que rek man mën na ma arrivé, sama goro mën na nekk ëllëg président de la République, wala man ma nekk président de la République, sama goro ñu ni goro Matar Diouf la wala leneen quoi. Man daal li ma gëm mooy que président gis na ni moom war na def changement et mi ngi def changement am. Nañ déglu, déglu yàggul, xëy na dans les heures qui suivent, incha Allah rabbi, den am gouvernement boo xam ne après nit ñi xool xam ni que pourquoi kii demul wala pourquoi kii dem, yooyu yëpp après le débat est ouvert. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ fi Sénégal, tout le monde est coach, ñëpp ay kii lañ waaye.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dugg ci wàllu politique fii ci diwaanu Tivaouane. APR nan la fi taxawee? Gis nañ ci diwaanu Thiès xiiro beeg ŋaayoo bi bëri na, maanaam divergence am na ci fii ci diwaanu Tivaouane. Naka la APR taxawee?
Waaw, bon, comme yeneen APR yi rek quoi. Xam nga Yéen xam ngeen ci dara sax Thiès 24, parce que élection yi passé ñëwoon ngeen fii di couvrir lu bëri quoi. Am na benn malentendu boo xam ne que am na ci suñu biir, ça se comprend quoi, bañ defoon ñaari comité électoral. Donc mais nag li ñuy sant Yàlla mooy que ñun ñëpp on est des frères, te tey bi benn mënu yitteel mooy ndamu président de la République. Ñun ndamu président mooy suñu ndam, amuñu benn intérêt ñun, intérêt personnel boo xamante ne que dañu war a nekk fii di xiiro ak di ŋaayoo pour loo xam ne day yàqal président.
Mais bu booloo amul, ndax loolu dina am?
Non, booloo mooy doole, lu kenn mën ñaar moo ko dàq. Tey suñu booloo xëy na li ñuy wax naan sànq lañ di booloo wat wee, suñu booloo mo si la ñuy ëppee doole. Mais ñëpp yamuñu, nit ñi mënuñu bokk gis-gis, nit ñëpp mënuñu bokk gis-gis. Am na ñoo xamante ni que tey am na ñun nangul ñu jiite leen, mais nag ku nangul ñu jiite la doo jiite aussi kenn. Man Matar awma problème, man de ku président de la République teg na jiite, mooy nekk plénipotentiaire wala mooy coordonnateur, je suis derrière lui, parce que man damay nangu ndogalu Yàlla. Du fekkee nag Yàlla dogalagul. Sam papa dafa wax benn message bu am solo ce matin bi ñuy wàcc fii Kaamil, mu ni su fekkee ndogalu Yàlla wàccagul, kenn ku si nekk am nga droit def sa choix wala def sa camp, mais nag duñ xasee ba dogal wàcc, président ne yéen topp leen ci ginnaaw diw, ñun ñëpp du fekkee li ñuy wax si suñu diggante ak Macky Sall dëgg la, dañu war a topp si ginnaaw kooku, donte nag dañ ci am lu ñu neex, mais nañ ko def ban am ci ndam. Suñu paree nag jàkkaarloog président ni ko nag defal na la li nga bëgg, mais nag duñu sañoon lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Man loolu laa gëm quoi. Man aw ma kenn xaar ma Yàlla fii si politique Tivaouane. Tout le monde ñii samay ñoom ñëpp samay grand frère lañ. Man caatu Macky lañ ma woowee fii ci Tivaouane. Su ma nee tel danañ Matar Diouf caatu Macky, maa ci gën nekk xale. Donc xëy na am naa cas, tur bi dem na foo xamante ne que kii na quoi, waaw jëmm ji àggu fa. Mais c'est ça. Bon, li ma gëm mooy que ñun ñëpp njabootu Macky Sall lañu, moo ñu teg Tivaouane pour ñu liggéeyal ko, donc dañ ko war a liggéeyal. Beneen bi ci des mooy Tivaouane laajul yenn yi, parce que Tivaouane dafa particulier, ville sainte la, laajul xiiroo, laajul ŋaayoo, su dul dara ci kilifteef la ñu war a tënku ñun waa Tivaouane, parce que ñun bariwuñu. Comme bariwuñu nag, war nañu mën a waxtaan, déggoo ci suñu biir ba régler waat affaire yi. Je pense que ni président du jugee ci lii muy préparé nii, balaa ñuy dem ci yeneen prochain état bi, incha Allah dina régler les problèmes, parce que mënuñ lii mënul wéy, mënuñu ko ne di état écarté wu. Ñu ngi jëm ci élection locale et je pense bien que ni avant élection locale yi, président dina tracer ligne boo xamante ne que ñun ñëpp dañuy nekkaat benn ci kattan Yàlla.
Sàkkami nga sama lañ ci élection locale mu ngi ñëw, mën nañu xaar Matar Diouf candidat?
Ñun pour le moment nag duñu wax dara. Élection locale yi moom, très honnêtement, je préfère garder le silence, mais daal xam naa ni que am na daal, am nañ daal ambition te am na lu ñu bëgg ci dëkk bi. Booba léegi nag ñu ngi toog, depuis mbas mi ba léegi ñu ngi toog, ñu ngi liggéey suñu liggéey, ñu ngi jàpp suñu ñàmbur di déglu nag, parce que tamit dañu am kilifa. Ëllëg fu ñu suñu kilifa orienté rek, ci kàttanu Yàlla loolu la ñuy def, incha Allah rabbi, voilà.
Bu ñu jógee ci aspect politique, dugg ci aspect sport, nee nañ ma ministère de la santé, des sports nga nekk. Temps yee Sénégal joué na fi ak yi nga xam ne ñoom ñooy waa Maroc, perte li nga xamante ni moom mooy match bi. Ñu ñëwaat fii ci diwaanu Thiès, war a joué ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Mauritanie, Yàlla dogalu ko. Équipe nationale bi, yéen en tant que waa ministère, équipe nationale bi ban taxawaay la am? Ndax am na taxawaayu ndëgër laay?
Bon, pour commencer, man nekkuma ministère des sports. Le ministre des sports nag, c'est un ami, sama grand frère la, suma lépp la ñu seq àdduna, muy ku baax vraiment, di suma xarit, di sama mag, di sama lépp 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 vraiment. Man je suis opérateur économique, donc dama am suma société di liggéey, mais sama biir liggéey nag damay yëngu ci social. Bon, loolu sax la ma politique dabee ba may politique donc dans cette ville. Donc Yàlla def na nag président club la, muy AS Kuli bi nekk Tivaouane. Donc ñu nekk ci championnat Sénégal, affilié au niveau de la Fédération sénégalaise de football. En même temps, je suis le premier vice-président de la Ligue de Thiès, non, astafurlah, deuxième vice-président de la Ligue de Thiès. Donc kon am naa ay rang ci sport Sénégal. Donc responsable laa fii dans la région de Thiès, bokk comité exécutif bu région de Thiès, yooyu yëpp quoi, Ligue de Thiès. Léegi bon, li nga wax, c'est pour revenir sa question, donc am na ay match yu fi jaar. Donc contre Maroc bi, ñu am ay manquement, équipe bi am ay blessé. Donc ku ne gis na match bi ni mu demee woon. Ñu ñëwaat contre Mauritanie, bon, malheureusement am ñoom ñu am 8 cas Covid, donc match bi ñu annulé ko. Tey ñuy préparer double confrontation contre Guinée, donc le 11 Bii à Thiès et 2 jours après ñu war a dem Guinée. Donc équipe bi nag, bon, ñu ngi koy xaar parce que am nañ yaakaar ci sunu xale yi ñu yor, parce que man Yàlla defal na ma chance boo xamante ni que compétition yëpp laay dem, macha Allah. Donc ànd naa ak équipe bi fu ne, dem naa coupe du monde, dem ay coupe d'Afrique, coupe d'Afrique, coupe d'Afrique, compétition yëpp damay dem. Xam naa Sénégal, xam naa li ñu am. Depuis presque mën naa wax ni plus de 20 ans maa ngi ci mouvement nawetaan, nekk jiite ASC. Xam naa football, xam naa sport. Gëm naa ni que Sénégal amul équipe bu mënul gagner fii en Afrique, dans le monde sax laay wax. Wax dëgg Yàlla, am nañ équipe bu wóor. Donc am nañ équipe bu wóor boo xamante ni que xëy na nag ay blessé mën na am, ay manquement mën na am. Donc même équipe nag doo ko juger ci benn match muy contre Maroc bi passé, da ngay juger ci performance boo xamante ne ku xool Sénégal, même bi ñu nekkee bi ñuy dem coupe du monde 2018, donte dañu éliminé en premier tour, mais xool leen jeu bi Sénégal doon fournir contre Colombie ak yeneen équipe ak yeneen équipe yi seen. Man foofu laay jugé équipe bi. Sénégal ni am nañ ay yeneen joueurs yoo xamante ne que ñëwaguñ sax Sénégal. Man gëm naa ne que du ñu teeloo rek ci kattanu Yàlla, li ñu bëgg ci sport Yàlla mën nañu ko defal. Waaw, du ñu teeyee rek, tey jii Sénégal mën na am lu ne ci sport.
Sañu ñoo ñëw ci Matar Diouf ba ñibbi te ñambaasuñu troisième mandat.
Soxna si, teg ma bañ a troisième mandat, troisième mandat, ah.
Matar, bàyyi ko mu répondre.
Man troisième mandat lan laa ciy répondre, soxna si? Man ak yow ñoo ci yem, xamaguma, xaw ma ah.
Da ngay ragal Matar Diouf ñu.
Non, ragaluma.
Comme li ñuy def ñi ci des wala.
Non, man awma lu may ragal, awma.
Moustapha Diakhaté ñooñ li leen dal.
Yàlla xam, non, man awma lu may tiit, awma lu may ragal, parce que man Yàlla rek laa gëm. Parce que Seydina Mohamed, Yàlla rek laa gëm. Mais troisième mandat, man ak yow ñoo ci yem. Nii may waxee nii, sérieusement, xamaguma luy xew, mais xam naa ne daal troisième mandat moom en Afrique war nañ koy seetaat. Xaw ma nag, maîtriser wu ma constitution Sénégal, xaw ma exactement lan la président nar ëllëg, mais daal sénégalais yi, africains yi, nañ bàyyi xel seen njaboot yi, parce que li xew Guinée, xew Côte d'Ivoire, xew Mali, war nañ ci bàyyi xel, war nañ ci bàyyi xel. Te nguur nag kenn du ko ñiit, te nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Président Macky Sall nag, gëm naa ni il est conscient. Xaw ma lan la ko constitution bi réserver ëllëg, xaw ma lan la ko droit may. Su ko droit mayee, pourquoi pas du ko def? Te su ko defee dañ ci ànd ak moom jàppale ko ko. Du fekkee nag droit mayu ko ko, man gëm naa ni moom en âme et conscience que ni moom du ko def, parce que ñun président Macky Sall du nit koo xamante ni que genre boobu la, parce que moom leadership la fii en Afrique de l'Ouest, surtout en Afrique, parce que nag lu xew dana jug dox ci lam ci war a dox. Kon jàpp naa ni troisième mandat moom du question boo xamante ne excès gunu fa. Et puis ñiy wax président di wax ci ay président troisième mandat daf ko war a def ak dafa war a def nangam yëpp, moom nday bi mbi léegi taxawul ni bëgg naa troisième mandat, taxawul ni damay troisième, nañ ko déglu lu mu ci décidé rek ñu ànd ci ak moom, incha Allahu rabbi, voilà.
Mbokk internet yi, ñoo ko déggandoo, waxtaan ci li nga xam ne moom mooy mawludu nabi, di guddi gi ñuy màggal juddu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene ko def ni ki tey. Wax nañ, wax na ni mu ci fas yéene taxawee ak nu mu ko fas yéene màggalee. Wax na li nga xamante ni tamit moom mooy aspect politique digganteem ak président Macky Sall, APR naka lay doxee fii ci diwaanu Tivaouane ak Thiès, ban taxawaay la ci président de la République wala taxaw. Wax na tamit ci li nga xamante ni xam-xamam màcc na ci muy wàllu sport, wax na ci équipe nationale bi nu mu taxawee, nan la fas yéene taxawee. Wax na tamit ci li nga xamante ni maanaam nanguwul sax addu à 100% la ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy troisième mandat. Mot de la fin bi lan lay doon?
Di sant Yàlla, di ñaanal sénégalais yëpp Yàlla def fi jàmm. Ñun jàmm rek moo xaj ci ñun. Di ñaan daal vraiment Yàlla na fi jàmm sax dakk ci réew mi ak ci bitim réew aussi, parce que Guinée situation bi mu nekk, Yàlla na leen ci Yàlla jëlee teg leen ci kii, parce que Guinée mooy Sénégal, Sénégal mooy Guinée, ay doomu Guinée ñoo fi nekk. Donc di sant suñu ay waajur, di leen ñaanal aussi Yàlla bàyyi leen suñu kanam. Di sant nag suñu militants yi nga xamante ne que ñoo nekk di ñu jàppale fii tey si Tivaouane. Di sant Sénégal yëpp, di leen sant aussi yéen waa Thiès 24 nag, parce que ñu ngi leen di suivre, ngeen ñi ñu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag de passage le ministre Matar Ba aussi, moom suma lépp la.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan gouvernement bii ñuy dugg daal, Yàlla na ko ci président jox responsabilité yu mag a mag, kóolute bi mu ko wóolu dénk ko sport bi ba sport bi stable nii, ba ku ne xam na ne sport moom stable na ci Sénégal, amatuñ benn problème. Loolu tamit kóolute googu du fekkee ni moo gën ci moom, Yàlla na ko continuer, du fekkee ni am na leneen lu gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla jox. Loolu laa koy ñaanal.
Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci kanam incha allah.